C'est-à-dire sëñ kii, sëñ Njaay, xam nga Lii kawteef mooy yonent yëpp wala yeneen jaam yëpp dañuy def effort pour Yàlla mën leen a récompenser.
Waaw. Ndeysaan, allahu akbar.
Dafa am kenn ci ñoom daf ne inni zahibun ila rabbi sayahdin.
Waaw, Seydina Ibrahim, waaw, ndeysaan.
Kii moom deful benn effort, fi mu toog la toog, ñu ne ko asra bi abdihi laylan.
La ilaha illallah, waaw.
Ële kee moom dafa ñëw ne inna ma'i rabbi sayahdin.
Ndeysaan.
Kii daf ne ko inna Allaha ma'ana.
Waaw si.
Te ba pare ci maiyatu googu mu dem sax bay fàttali jaam yi naan leen waalamu anna fiikum rasulallah, xam leen ne kat am na jëmm ju nekk ci seen biir, ngeen xeres ko, bàyyi leen ko xel. Maanaam amul benn yonent gu mës a ñëw ci xeetam wala benn mbindeef bu Yàlla di bàyyi loo xel présence am, ne serait-ce que sa présence physique, waalamu anna fiikum rasulallah.
Est-ce que waalamu anna fiikum rasulallah, waaw, gis nga de.
Nekkin googu ak façon waxin woowu, tegginu googu Yàlla di ñu bàyyiloo xel ci jëmm ji, suñ ko bàyyi muraqaba bu ñu war a am ci moom. Muraqaba gi ñu war a am ci boppam, suñ ko xamoon, wallahi taqsha'iru lahul julud.
Ndeysaan, waaw, laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da, waaw.
Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi.
Seydi, ndax yéen a ngi bàyyi xel ne rabbana yi nekk ci Alxuraan yëpp, yeneen yonent yi ñoo koy ñaan, te moom wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa la ko wax.
Wallahi, wallahi.
Ndeysaan.
Maanaam mooy li ma la wax sànq, dañ koy jox balaa muy ñaan, maanaam dafay xool ñu jox ko. Ba Sayyidatuna Aïcha dem na ba ne ko dafa mel ni maa ra'aytu rabbaka illa annahu yusaari'u fi hawaaka, maanaam seen borom dafa yàkkamti nga bëgg dara mu def ko.
Mu def ko, waaw, ndeysaan.
Xoolal, taxaw na ci kaw minbar, nit ñëw, yonent mu ne inna Allaha farada alaykum alxajja fa xujju.
sallallahu alayhi wa
Nit ñëw ne ko afi kulli aamin? Mu ne ko zaruni ma taraktukum falaw qultu naam la wajaba walaw mastataatum. Maanaam jaama ngi nii boo xam ne tampon wu qudratu Yàlla gi moom lay déglu, su ne waaw rek tampon bi ne waaw.
Dal ci kawam. Dégg nga.
Wallahi, su ne waaw rek tampon bi daal, su ne déet rek tampon bi teggee ko.
La ilaha illallah.
Donte du ngeen ko mën nag, su ma ne woon waaw rek mu dagal. Mais
Waaw. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat liyuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nur liyuxrijakum.
Qad jaakum min Allahi nuurun, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin.
Wa kitaabu shaahidan wa mubashiran wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira.
Jaakum min Allahi Am na benn aarif moom li ko may fatxu benn jour da doon liir Alxuraan ba yegg ci aaya bi Yàlla di wax ne wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Maanaam digga bañ a def waqfu foofu, wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah, maanaam Yàlla nekk gi yonentu nekk yonentu Yàlla, Yàlla boppam rek la ci jël seede.
Est-ce que
Boppam rek moo ko ci doy seede, wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah.
Waaw, loolu ayatu An'am daf koy dëggal, ndax qul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillah
Lillah.
Shahidun bayni wa baynakum wa uhiya ilayya hadha alquran liyunzirakum bihi wa man balagh.
Donc Imaginel koo xam ne jaam la, waaye boromam bi ko yónni moom mooy doon témoin, mooy nekk avocat, moo koy solal robu avocat.
Aywa. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Donc kooku noonu ak màggaayam googu, moom en retour moom mooy solal yonent bi avocat pour mu ne sama yonent.
Ci Yàlla. Waaw, yow loo ñuy dolli ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, loo ñu ci mën a wax?
Xam nga Yàlla dafa am lu muy maye. Te lépp lu muy maye, benn jaam la koy may, beneen jaam boobu mooy séddale. Te moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla mooy maye, man maay séddalaa koon bi, Allahu mu'ti wa ana alqasim. Waaye may googu noonu dafa am ci feneen fu mu ko dëxëñ, inna a'taynaaka al kawsar. Mu am feneen fu mu ko dëxëñ, wa allamaka maa lam takun taalam. Maanaam gis nga miim googu noonu, maa googu lépp xaj na ci, lépp dugg na ci ay may. Naka noonu tamit inna fataxna laka fatxan mubinan. Gis nga bi ko Yàlla di may ci Ramm jaam yi, bi ko Yàlla di may ci ay tajalli, bi ko Yàlla di may ci ay mëdët.
Liwaa'ul hamd.
Gërëm liwaa'ul hamd yawmal qiyaama. Gërëm loo googu dara du ci mënoon na doy yonent bi lu dul ne jaam doomi aadama bi mel ni moom mu nekk gën gi mbindeef. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuun. Donc nekk gi muy nekk soppe bi nga xamante ne dañ koy jox balaa muy laaj, nekk gi mu nekk soppe bi nga xamante ne moom rek mooy am accès ci fëgg buntu aljanna, nekk gi mu nekk soppe bi nga xamante ne moom rek mooy mën a sujjoot ci bés ba nga xamante ne sujjoot amul.
Ndeysaan, allahu akbar.
Nekk gi mu nekk intermédiaire u jaam yi ci bis bi nga xamante ne bu ñu adressé kenn parole ku dul moom.
Yawm alfaza'i al akbar.
Yawmal fazail akbar.
Aynu naimi Naimu al-ayni ru'yatuhu yawma at-taghabuni takfi zallata al-qadami.
Moom la moom la.
Huwa al-aminu wa nahnu al-aminuna bihi yawma at-taghabuni min raw'in wa min lamami.
Wallahi wallahi.
Ndeysaan, ay waay, yéeme na kat. Ndeysaan, waaw, ci Yàlla. Ah, Cheikh Baye de moom, am na ku daan tappatoo tuddee bi waa Cheikh bi ku koy dégg kat doo tala tappatee fi mu nekk nii kat moom sharaban tahura. Ndeysaan. Cheikh Baye, yow la ñu déglu de.
Seydi, bismillah, bismillah, nan dal ñu tuuti.
Yow la ñu déglu de, yow la ñu déglu de. Waxal rek yow, booy wax xetu cofeel day xeeñ ci wax ji, moo tax moom moo gën a kii. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, saxaaba yi xamoon nañ ko de. Ñun ñooy dof dof lu rek, koo xam ne bu tëfliwaan dañuy daw njëkkante ay tëflitam. Ñoom saxaaba yi ridwanullah alayhim dofuñu de.
Nga dafa ba Baay dafay wax ne qalilu widaadil abdi fiika safaau madxuka min daa'il qulubi shifaau wa zikruka yaa xayral anaami ganimatun wa lil mubtaxil alya sanan wa sanaau fa innaka yaa yaasiinu Taaha muhammadun ataaka min al mawla al jalili sanaau. Maanaam lu tuuti ci cofeel gi jaam bi di am ci yow rek, loolu ab tedd nga la ak texe ak ab raw ñeel ko. Waaye nag tagg gi lay jaam bi di tagg. Kii Adama, Oustaz Babacar Ndiaye nee na ngeen yéegal ko, est-ce que duñ ko del place? Ah, ma wàcc ngeen yéegal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allah, ah déet waay, déet, kii nu mu seeti, c'est Cheikh Baye. Ah déet, moom koy boobaa wax ji day mujj kii. Man dama doon déglu si de. Ani gars yi, Cheikh Hamid, Cheikh Baye bu wàccee man damay réer de, parce que buntu bi moom déglu rek laa ci man ak di buruxluwaale ci waxam.
Non, mais nag comme Cheikh Baye dem na, yow yaa fi nekk de.
Ah, boobaa nag damay réer nag. Boobaa nag damay réer nag. Dama xam ne fi ñuy wax géej googu daa xóot ba xam ne moom xuus na ci ba mun cee génn ay durar, ay perle.
Oustaz Babacar laa doon may sama place de, dafa bëggoon a yéeg.
Yii déet, moom kay boobaa damay moom wax Yow kay yaa fi nekk rek, may jafandu ci yow noonu di duggaale waaye.
Oustaz bismillah. Ah. Déet déet. Ëpp na ëpp naa wax.
Sang bi moom Déet, wa yow kay demal rek.
Yow dafa nga ne di nga wàcc may yéeg. Xaamida récité naa la 10 fois. Nga may ma récité waat la. Yow di nga ma may place may loolu man dama ko dama
Ah soo soo yow soo bëggee place ku soxla ñàkk. Loolu kay li ñu sax seede na ko. Yow soo bëggee place ku soxla ñàkk.
El Hadji ana moom.
Yàlla tere, macha Allah. Man damaa bëgg a teelu rek, moo tax damaa bëgg a jëriñu rek ci li ngeen fi wàcc rek, moo tax ma bëgg a yéeg, ndax yéeg ci nag ci laay gën a mën a taataane leer gi ngeen di sotti fii ci mbir bi. Yàlla xam na ko. Waaw, sama doom baay maa ngi lay jaata maa ngi lay.
Cheikh Baye. Cheikh Ah, Babacar Ndiaye, macha Allah, ahlan bikum. Cheikh Baye, noo loo ñuy dolli ci wa taqallubaka allazi yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi saajidin?
Ndeysaan.
Xam nga nit koo xamante ne wala jaam boo xam ne boromam moo ko doon préparé ca ndiggal ay jaam yoo xamante ne fexe na moom borom bi ba jaam yooyu kenn ku laabul nekku ci. Maanaam jaama ngi nii boo xam ne Yàlla moo bëggoon jaam bi nekk prototype parfait de la perfection de la création. Li sell ci li muy defar moom jaam moom Yàlla. Xam nga kenn ku nekk am na lu ñuy tuddee faxru sinaa. Tey jii nit ki dana defar benn appareil ne lii moom mooy seen chef d'œuvre boo xamante ne moom la ñuy très bien ne lii mooy seen chef d'œuvre boo xam ne moom la ñuy tiitaroo. Wallahi. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy chef d'œuvre Yàlla en fait. Moo tax il fallait mu préparer ko boppam ci fa muy jaar, il fallait mu yaral ko boppam. Addabani rabbi, il fallait mu wan àdduna ak àllaaxira ak mboolem mbindaafoon yi ne leen lii laa def, def leen lu mel ni moom wala lu ko niru su ngeen mënee.
Merveille bi, est-ce que
Wallahi. Léegi nag moo tax allazi yaraaka xiina taqumu. Xoolal moom borom bi moo ka nekk di la gis jamono ba ngay jóg. Te pourtant moom moo ko sàkk de. Jóg gëm jóg sax ci ndimbalam la mën a jógee. Maanaam allazi tarara taxta qudratihi wa iradatihi, ci ndigal ci qudratoom la ko mënee. Waaye mu ngi koy fàttali loolu. Sëñ Ndiaye, dama lay fàttali yenn aay Yàlla di wax léeg-léeg. Man su ma koy liir ba parfois sama xaatir dafay dem fu sori. Dafay mel ni Yàlla day wax yonent bi alam tara, ndax gisoo wala ndax fàttali woo, wala wa is fàttalikul bi ma waxee nangam, wa is qaala rabbuka, fàttalikul bi ma la bi sa borom waxee nangam. Mel ni dafa teewoon foofu moom.
Est-ce que
Mu ngi mel ni ma ñëw ne la sëñ Ndiaye fàttalikul suñu atam bi ñu demee Dubaay, wala fàttalikul suñu waxtaan bi ñu fi amoon keroog. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, ndax gisoo sa borom ni mu defee nangam.
Mais Cheikh Baye, Cheikh Baye, est-ce que xaw ma ndax loolu yow ma ko gën a xam, xam nga fu suñu borom waxee yonent bi saa sallam alam tara
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala mu ne ko wat comme si asxaabul kahfi, mu ne ko wa tara shamsa ida talaat tazaawaru an kahfihim. Maanaam est-ce que fu mu ko waxee alam tara, xamal ni lu mu gis jaxaran la, lu mu ko wan jaxaran la, jaxaran ci Même bu doon, waaw, même bu doon lu weesu la, maanaam même bu doon histoire asxaabul Kahf la, maanaam lu muy gis ayaanan la, bayna al kitaabil masuur wal kitaabil manzuur.
Ci lu wér, ci lu wér.
Moom ci dënnam la dajaloo ñaar yooyu, alquran, yani alquran wal kitaab, al kitaabul masuur ak al kitaabul manzuur, wa tuuri wa kitaabil masuur fii raqin mansuur. Maanaam subhaanallah, yani da koy gis jaxran nit ñi, waaw, da koy gis jaxran.
Moo tax nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ala qalbika. Ba pare nag mu ne ko pour nga denc secret bi, mu ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi.
Li taajala bihi.
Waaw, bul weer mbóot.
Ndeysaan, est-ce que da koy gis jaxran.
Bàyyi xaar ma jàngal la benn xasida sëriñ, après nga wax ñu ci tuuti. Xasida Baye Niass moo ko bind, dafay wax ne xarisun ala ihda sana wal madaixi li jaanibi man suknaahu bayna jawaanixi yuhayyiju ashwaaqi hilaalu rabiihi rabiicu lmuzuni alwaakifaati dawaalixi yunakkiu qarxan kaana min qablu daamiyan walimla wa shimna fihi barqa almarabixi nabiyun azimu alxuluqi miftaaxu gaybi man lahu al amru aw lilxaqi kullu almafatixi taxalla an al imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin wa raixi. Taxalla an al imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin wa raixi. Waaye mu tekki ne kaza musirun shay'an siwaahu law annahu xushaashatu nafsi almar'i bayna jawaanixi. Fa xubbu rasulillahi maali wa maliki wa bayci wa xarsi wa huwa aynu marabixi. Mu teg ci ne huwa alxusnu wal ixsaanu minhu wa innahu la masrifu xubbi summa kulla madaixi. Xabaani muraadi qabla cilmi wa nachati fa minni nawaalu lkulli walkulla maanixi. Tawaytu maqaamaati rijaali bi xubbihi danaa fatadallaali bi ragmi qabaixi wa atxafani maa laa abuuxu bi sirrihi bi sukrin wa saxwin inda saaxin wa saa'ixi.
Wa fi lxajji yowma alciidi bilxayfi min mina jihaaran ataani almustafa bilmanaixi. Wa inni la taaruni li zikraahu xizzatun li xusni muxayyan faata kulla almadaaixi. Wa inni la taaruni li zikraahu xizzatun jawaadun yunassi suxba Isra lawaaqihi. Wa inni la taaruni li zikraahu xizzatun bi arfin yunassi kulla tiibin wa faa'ixi. Ma alxaqi xaalaatu lamini ka xaalati ma almustafa almuxtaari nuuri alabaatixi. Yuwaxiduhu walxaqu yuhdi salaatahu. Yuwaxiduhu walxaqu yuhdi salaatahu wa uhdi naxwahu bimadaixi. Waza almadxu zaaka alxamdu walshukru xiinama yaqillu shakurun lil alaa walmanaaixi. Laka alhamdu xamda zaati bizaati daiman ala ahmadi almuxtaari afdali naasixi. Alayhi salaatu llahi summa salaamuhu wa alin wa asxaabi nabiyi almanaasixi. Sëñ Njaay, maanaam xoolal mu ne ko huwa alxusnu wal ixsaanu minhu, maanaam yonent bi moom mooy taar, waaye jën fetal ak mbaax ci moom la jógee. Xam nga kenn ku nekk ci ñun foog na ne taar moom mooy li rafet la muy gis ci bëtam. Ndekete dafa mel ni taar benn jëmm bu tajassud la, benn leer bu tajassud la nekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne ko taxalla anil imaani man laysa saadiqan ala xubbihi, sa imaan dañ na bu fekkee la ngay woote ci mbëggeel ci moom nekkul dëgg.
Taxalla an il imaani man laysa saadiqan ala xubbihi.
Ala xubbihi, képp koo xamante ne dafay woote wo min kulli gaadin wa raa'ixi.
Cheikh Baye, xasida bi xanaa mënoo ko taf? Cheikh, xasida bi xanaa mënoo ko taf? Xasida bi xanaa mënoo ko taf? Riis na de.
Déedéet. Fi ma kii mënu ko taf. Ay ustaas, yow lii jege na la.
Waaw.
Waaye mu teg ci ne kaza musirun shay'an siwaahu, waaye nag boo demee bay gënale dara ci sa xol ci yonent bi sax, yow génn nga ci imaan.
La ilaha illa Allah, subhanallah, waaw.
Xolal feneen mu ne ko alal Mustafa al muxtaari zeyni al majaamici garaami wa tahyaami wa saylu madaamici sawaafi suwaydaa'i widaadu Muhammadin ukaabidu shawqan bayna qawmin hawaajici mata ntabahat jafni zakartu Muhammadan wa azkuruhu fi xalwati wa majaamici wa inda sururi wa ikti'aabi wa in anam ara annani fi xayyihi wal maraabici xariifi wa sayfi wa rabiicu jamiicuha kazaaka shitaa'i zikru jamci aljawaamici ayaa sayyidi xayra alwara wa nabiyana yaqiinan unaadi xaadiri dahra saamici ajirni jiwaaran haashimiyan falam axaf falam yaku yawman man tujirhu bidaa'ici ajirni bima yugni an ilkulli sarmadan falam yaku zanbi min jadaaka bimaanici fa inni zalilun caajizun mutaxayyirun faqirun xaqirun daari'un ayu daarici wa maa liya daf'un wajtilaabun walam akun ladayya siwa madxi wa dafci almadaafici waqad lacibat aydi algawaayati burhatan lijaanibi man lam yuxsanan bilmadaafici walillahi cizzun bacdahu lirasulihi walilmuminina almuqtafina lishaarici fa yaa rabbi fadlan aati cizzata diinina sariican wa tamxu butla ahli sawaamici bijaahi rasulillahi ahmada xayri man ataana min almawla bi xayri sharaa'ici alayhi salaatu llahi summa salaamuhu salaatan biha faydul jada, salaatan biha faydul jada wal manaafici alayhi salaatu llahi summa salaamuhu wa tuksiru fi kulli albilaadi jawaamici alayhi salaatu llahi summa salaamuhu uniitu bi xayri alxalqi kulla mataamici alayhi salaatu llahi summa salaamuhu salaatan biha tabqa li mawti masaamici wal absaaru walquwaa bi madxika sayyidi alayka salaatun min jamiici asaabici alayka maa al aali alkiraami wa sahbihi wa kulli allazi yaqfuuka zeyna almajaamici. Wala jëmma ngi nii goo xam ne ñoom biñ demee ba xam ne Yàlla du maye lu dul ci buntam, biñ demee ba xam ne Yàlla du joxe lu dul ci moom, biñ demee ba xam ne kenn du yegg ci Yàlla lu dul bu jaaree ci moom, ñoom dañoo wax def raccourci rek. Am na fu mu koy waxee ne ko Fa manun atan bu'dun wa qurbun xijaabuhu zawalu xijaabin fastanir bi sanaahu, fa mahma yaqul laa laa sabila li wasli man tuxibu fa qul laa araaka siwaahu, fa anta muraadul kulli wal kullu waasilun, fa mahma daraaka al Abdu naala munaahu. Mu ne ko yow yonent bi, yow yaay càkkuteefu ñëpp, alayka salaatu wassalaam, yaay càkkuteefu ñëpp, te képp ku yegg ci yow yegg na, waaye nag fu la nit xamee ba yegg ci yow rek mooy ne jot na mbooleem càkkuteefam yi. Fa anta muraadul kulli wal kullu waasilun mooy Yàlla dina la may ba nga gërëm wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa boobu. Maanaam jaama ngi nii boo xamante ne moom ñaanul pour oom, Yàllaa ko fekk koomal ko. Wa wajadaka ailan fa agna. Lépp loo xamante ne doomi aadama bi dafay góorgóorlu di rëj rëjlu di kër kërti pour am ko, moom dañ ko may sans pour autant mu am ci benn coono. Dafa am benn bayti baay bu muy waxee ne wa min xusnihi xuurul jinaani tazayyanat wa min nuurihi nuurul buduuri tafarraa fa madxu siwal maaxil muqaffa mazallatun wa maynun fa kullul madxi fihi tajammaa, wala ci benn waayam fa kullul madxi fihi mujammaa. Gis nga li Sëñ Tuubaa waxoon ne naalal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Rasulillahi qaraaru. Ndeysaan.
Almadaix jëmm yu baax yi ak jikko yu tedd nga yi, ñoom ñoo dem dajaloo ji ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam toog fa. Fa kullul madxi fihi mujammaa wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Ñoo dem dajaloo foofu toog fa pour yonentu bi jëriñoo leen, pour ñu mën a taaru, parce que ñoom ci yonentu bi la ñuy baaxee. Jëf ju baax mooy xoolal jaama ngi nii boo xam ne lépp lu mu def moom mooy lu baax.
Lépp lu mu def mooy li baax.
Lépp lu mu def mooy li baax.
Wax ji jeex na. Man ko
Benn jour dafa am benn frankulaay, benn jour dafa am benn journaliste bu ma laaj, ñu doon waxtaan ci wàllu jaamu Yàlla ak nangam, mu ne ma nooy définir jaamu Yàlla ci gàttal? Ma ne ko pour yombalal la ko, mooy jaamu Yàlla mooy lépp lu yonent bi def.
Kay di daan laas su ma booy laas.
Waaw, lépp lu yonent bi def rek, maanaam jaama ngi nii goo xam ne lu mu def rek jaamu Yàlla la.
Mais
Te dagan na pour nga roy ko ci.
Yooyu ñoo ko sonal. Cheikh Baye, Cheikh Baye. Ma ni loolu mooy dëgg-dëgg maanaam Muhammad. Maanaam xam nga suñu borom mënuñu ko taggee tagg bu ëpp alhamdulillah. Bi ñu lottee ci mën koo tagg, dañoo yem rek ci alhamdulillah. Moom tam mooy li ngay wax léegi nii, mooy maanaam mooy Muhammad ci wax. Muhammad mooy koo xam ne lépp a rafet. Mooy li nga wax, mooy li nga wax, maanaam loolu rek lay dëggal. Bu noppi de, ba damay jafatu rek, damay
Wallahi, wallahi.
Damay burux rek.
Li moo ci am solo, sëriñ, maanaam mooy huwal xusnu wal ixsaanu minhu, moom mooy jëmmi taar te lépp lu rafet rek ci moom la jógee. Wala jaama ngi nii goo xam ne li araam ci ñun lim ko def moo tax mu araam, li dagan ci ñun lim ko def moo tax mu dagan.
Est-ce que lu mu def a gën lu mu deful?
Li mu def a gën lu mu deful. Sëñ Firiman dafa mel dafa am question. Seydi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay salaam.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di nuyu sëñ Ndiaye Diatta, di ko ziare moom tamit bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Di jël nuyoo bi yëpp di ko jox sëñ Cheikh Baye pour mu doxal ma ko ci loxoy sang yëpp. Xam naa sànq yaa ma doon jox nuyoo bi ba sax, waaye nee naa la séddale naa ko ñëpp ba mu des sëñ Babacar Ndiaye. Xam naa tey moom dama ko xaw a mere, moo tax duma ko jox. Waaye benn question laa moom mooy, xam naa nag question bi dina xaw a niru question bu xoromu, waaye question la boo xam ne daf ma yitteel lool. Bi ngay jàng bayit yi, dama gis portrait, benn portrait Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci deux dimensions yi nga xamante ne moom la ñu am, dimension physique bi ak spiritualité bi. Maanaam ma bëggoon a xam Cheikh Ibrahim, maanaam ndax daa bokkoon ci jëmm yi nga xam ne démb dañu fee fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey ñu mën koo décrire benn façon boo xam ne ñi teewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax lott nañ ci dëkk jox ñu, maanaam présenté ñu yonent bi comme ça boobu. Voilà, xam naa bëgguma poser question boo xam ne da ngay pare gaañu di la laay fal daal, mais naa ko jar foofu rek. Loolu daal jaaxal na ma loolu tamit.
Ndeysaan. Ah, kii kéemtaan la de. Xam naa ne pour bañ a Xaamid suba taal live ne Firiman ak Cheikh Baye nekk nañ ay yéefar ak suñu xadara bi moom.
Déet, déet.
Dem ñu ne gars yi nekk nañ ay kii. En tout cas xoolal sëñ Firiman, Baye dafa am benn waxam jum wax boo xam ne man ba léegi xëy na wax ji bu dee tekkeeku na ci man tamit ñeme ma kaa wax ci mbooloo, mooy wasal abdu faanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadu wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Ñeme ma kaa firi nag, waaye déggee ko noonu. Mu am beneen wax jum wax: falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau. Léegi nag bëgg na ko bëggeel goo xam ne jeex na ci moom jeexaay goo xamante ne am na fu mu toll ba ne ko saraytu bi ruuxi aqtafi jisma ahmadin fa tamma liqaaun bayna zeyni hunaaliki hunaaka talaasha ruuxu bil jismi faaniyan safaaliya waqti fiihi baada tahaaluki. Lii moom suba bu ci Oustaz Babacar Ndiaye taalee live, sëñ Firmaan yaa ma tooñ. Xam naa ne suba mu taal live ne Cheikh Baye nekk na yéeféer. Aywa, gis nga dañu tolloon ci moom foo xam ne dañu dem ba tëjal liyoom.
Xanaa Xanaa Cheikh Baye boobaa moom day jàppee maanaam ci darajaatul kufr. Xanaa ki lay gën a doon kaafir mooy ki wax ni fasda bi xubbika lil maaxi shafiici wa qul linnaari fattaqidi in chiti wattarimi.
Allah Allah, ma araa hadha al bayt.
Boobu moom Xalaatuma koo firi, xalaatuma ko yow it.
zidna ya cheikhana.
Xanaa yow yaa koy firi, waaye man ñemewuma ko.
Mais ragal ne boo ko firee bu subaa maanaam jiyal ngay fanaan ji de. May Ragal boo ko firee jiyal ngay fanaan.
Jiyal kay. Waaw, jiyal kay laay jëm. Fasda bi xubbika lil maaxi shafiici wa qul linnaari fattaqidi in chiti wattarimi. Xam nga kooku moom ndeysaan.
Loolu ma
Cheikh Baye daa sëñ Babacar, maa ngi lay ziare kilifa gi, ginnaaw yaay kilifa jotaay
Wallaay boobu na Fatick maa ngi lay ziar.
Mais gars yi duñ tàppate live bi, man loolu dong moo tax ma dugg de.
Day génn ci milla bi moom.
180 nangam ñoo fi, 100 nangam ñoo fi nekk te live bi xanaa gars yi buñ tàppatoo mën naa dem 300 et quelque sax, ginnaaw yonent bi la ñuy waxtaane.
Dañ bàyyi Cheikh Baye.
Gars yi tàppate leen.
Ci sang bi saa sallam. Cheikh Baye, continuel de. Xanaa kay dama lay fàtte beneen laaj bu may laajaat rek mooy lu waral suñu borom tëggee noonu, du sax du maanaam du ma wax sax ni lu waral, waaye lu ñuy déggee ci tëggin wi wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Maanaam tëggeewul, mënoon nañoo wax ni wa ida sa'ala ibadi anni, waaw, wa ida sa'ala ibadi aw yu mel noonu, aw wa yasalunaka anni wala waaye leex kaaf googu dox ci diggante bi, donte rafa nañ kaaf bi, rafa nañu xitaab bi ci fa inni qarib, tegu fa faqul inni qarib, waaye wa ida sa'alaka kaaf boobu li tax mu dox ci diggante sa'alaka ak ibaad yi?
D'accord, xam naa sëñ Ndiaye, balaa may ñëw bàyyil ma daane la sëñ Firimaan tuuti rek. Xam naa ne ay ronxañam ñu ngi ci kiyam, xaaral ma jooyloo ko jooy yéefar incha Allah bala ma ñëw ci saalaka bi. Seydi Firimaan, xaaral ma may la benn xasida gu bàyyi waxaat ci mu ngi wax ne baal leen ma sama baat bu naqari bi nag. Amin zikri xayril xalqi wa huwa muniiru sama laka shawqun la taxiina tasiiru muhammadu muxtaarul ilahi safiyuhu wa min indihi qad jaa wa huwa bashiru muhammadu mahmudul maqaami munabbi'un wa aadamu ti munabbaun wa aadamu tiinun wal bashiru naziru kalaamun qadimun laysa xarfan wa innahu la waxyun wa baaril aalamiina munir wa baaril aalamiina mushiru wala al ismu wala al fi'lu faraqa kalaamahu an alsamci waltacbiiri wa huwa zabuuru balaa amrun mada mustaqbalan ka an lam yakun yudaaricu waxyal gayri wa huwa xabiiru. Sëñ Firimaan, soo paree nga wax Oustaz Babacar mu firi ñu li ci naxwu. Balaa amrun mada mustaqbalan ka an lam yakun yudaaricu waxyal gayri wa huwa xabiiru talaqaahu xayrul urbi wa huwa mubayyinun banaa qubbata al islaami wa hiya qusuuru fakassara asnaaman bi fatxin wa dammana ila xisbihi jazman wa tamma sururu.
Sëñ Cheikh Baye, maa ngi jégalu ci dagg bi de, waaye banaa qubbatal islaami, maanaam ak bi mu waxee wahiya qusuuru, maanaam liaison entre ñaar yooyu, banaa qubbatal islam ak wahiya qusuuru, maanaam dama am benn xeetu déggin boo xam ne bëgg naa après tamit, bu fekkee si ne Yàlla dogal na du noona, ngeen mën ma cee jàppale. Maanaam déggin boo xam ne bu satxi la, bu superficiel la rek. Maanaam yonent bi démb ba muy commencé metti woon na lool, tey woote bi demee wut noona, waaye tey woote ba nga xam ne moo doonoon xubba démb, tey moo doon ay ñendi tey. Loolu nag bëgg naa itam explication boo xam ne mooy gën a approfondir, mais lii benn kii bu satxi la rek, incha Allah.
D'accord, xam naa comme suñu naxwi bi, luxawi bi, Oustaz Babacar daf fee nekk, faaw ñu cokkaas ko pour mu génnee li nekk ci jobatam tey. Oustaz.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.